Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, jamono yi ñuy dëgmal di waajal gàmm, baax na ñu taxaw taxawaayu gendiku, fàttaliku sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li nga xam ne sunu royukaay la ci lépp, nam doon dunde ci biir këram, doon ko dunde ci njabootam. Danañ ci xamee bi sunu sëriñ waxoon ci moom ne moo gën a mat ci bindeef yi, moo leen gën a mat ci jikko, gën leen a mat ci bind. Am kemam mësta ñëw ci àdduna te ba àdduna tukki du fi ñëw. Moo féete kaw ñépp ci jikko. Yonent Yàlla Muhammad moomu, mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam, boo ko fekkee ci biir këram, nit ñu fay fekk, ku nite, ku yittewoo boppam. Doo daje moom mukk lu day set wicc. Waxtu wu ne ma ngay soccu, waxtu wu ne ma ngay xeeñoo gët, ma ngay defar boppam, di sol yére yi gën a rafet, gën a yem, waaye puukar yu amu ca, du ëpp, waaye nag du fés ba ñëpp di ko xàmmee yi. Waaye kenn du ko xeeb wala nga di ko doy dal ngir lam sol, sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla nag la boo xam ne xam na ne Yàllaa ko moom, ci xeeti jaamu Yàlla yëpp, ci jëf yi, ci xol bi, ci bàyyi xel Yàlla ci léppam. Du fàtte Yàlla fenn ci jan jamono, ak lu mën a xew mu ngi fàttaliku boromam. Su nekkee ci biir këram di def la muy def, saa bu déggee noddu, bàyyi lépp dem waajal wuy ji woote bi, ndax bu ñuy noddu dañuy woote, lu mu nekkoon da koy bàyyi dem wuy. Bu waajee ba noppi, julli ay rakkaa yi mu julli njëkk, door dem ci jàkka ji. Bu demee def nuyu jàkka ji, julli farata, dellu këram, mottali naa fi leen. Loolu bokk na ci sunnaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ci biir këram, borom kër la woon ku bëgg njabootam, ku dëggu ak ñoom, ku maandu, ku xereñ, ku mën a sàmm kóllëre, ku bari mën a kaf ak ñoom ak di diisoo ak ñoom. Boo ko masaan fekk ci biir kër gi, da ngay jàpp ne kenn la ci ñoom. Soxna Aysa nee na sala radiyallahu anha, daan ñaw ay yéreem, waaw dàllam daggee mu koy defaraat. Nee na ni kenn ci yéen mel ci këram, noonu la meloon ci biir kër gi sallallahu alayhi wa sallam. Bu boppam soxlaa defal boppam, moo koy defal boppam, di ratt ay gàttam, di liggéeyal boppam, di kaf ak ay njabootam, di kaf ak ay njabootam. Wax na ne Anas daan na ko wooye léeg-léeg borom nopp yi. Fekk na Imaam Ali ci jàkk ji mu tëdd, ginnaaw gi tax suuf, mu di ko faxas suuf sa, naa ko: "Jógal yow borom suuf si." Bañ di ko wooyee Abu Turab. Tax na ay Ali waxoon ni tu dàkkental lépp Abu Turab moo ci gënal, ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko dàkkental. Kon daan xentu njabootam, leen bàyyi xel. Bàyyi la it, kilifa la gu bari yërmaande ay doomam ak ñim yilif ñëpp ak i surgaam. Bi Ibrahim doomam génnee àdduna, gis nañ muy tuur ay ronkoñ sallallahu alayhi wa sallam, waaye da caa boole wax ne bët bi dana ronkoñu de, xol bi am lu ko naqari, waaye duñu wax mukk luy merloo Yàlla. Mbokk yi, mooy sunu royukaay. Benn bis ci jàkka ji, ànd naa ko sëtam, sujjóot, sët bi war ci kawam, mu sujjóot lu yàgg lool dooru siggi. Bi mu sëlmalee, saxaaba yi laaj ko ne ko: "Sujjóot nga tey ji sujjóot boo xam ne daawoo ko sujjóot, ndax lu xew la wala dañ la doon wax yi?" Mu ne leen: "Déedéet, sama doom moom ma waroon te bëgguma wàcc, bëgguma jóg te doyulut." Sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon jëflante xale yi ba ci biir jàkka ji. Mbokk yi, kooku mooy royukaay bu mag bi. Bokk na ci it li xamle ak matam di ko wane, li muy màgg màgg, ku woyof la woon. Dara ji ko Yàlla jox, muy sangu bindéef yi, yilif ñëpp, waaye teewut ku woyof la woon. Di tëdd ci lalu pajaas boo xam ne bu yeewoo dangay gis mu jeexital ci yaramam. Léeg-léeg mu tëdd ci ak basan boo xam ne rasasee day feeñ ci yaram wi. Benn bis Ibnu Mas'ud fekk na ko ci jàkka ji muy nelaw. Nee na basan gi mu tëdd, mu ngi xool jeexiti basan gaa ngi ci yaram wi. Nee na ma jooy. Mu yeewu ne ko: "Lu lay jooyloo?" Mu ne ko: "Damaa xam ne Kisra ak Kaysar, buur yooyu ña ngay leen ak yére yi gën a seer lañ yor, yow yaa ngi nelaw ci melokaan wii." Mu ne ko Ibnu Mas'ud: "Àdduna mag àdduna, maa ngi mel ne ku fi jaar yendu ci garab yi dem, sama yitte du àdduna. Kon nii mu mel nii du caagee ne ak doye di la wala ak suufe la, àdduna mu amul solo fi man." Sallallahu alayhi wa sallam daan ànd ak bokk nit ñi di xewlu, sukk ay bëti woom, buy jëfandiku day sukk di lekk ay baaraamam, su noppee martu, bu raxasu jotee mu door raxasu. Anas nee na liggéeyal naa ko 10 at, musuma dóor, musuma xas, musuma ayibal. Te ku xam nit ab surga ci biir kër, léeg-léeg mu def lu defuwul, waaye nee na yëpp danaan jëflante moom ci jikko ju kawe, jikko ju woyof, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Daana liggéeyal waa këram ngir sàmm seen aq, di leen jàppale. Waaqidi yi nettali na ne benn bis Ummu Ayman, nga xam ne ci njabootam la bokk, bàyyi ma ko moomoon, bi mu faatoo mu doon na ko ci moom, mu di moo ko yar, moo ko taxaw lépp. Bi màggee la ko goreel, waaye mu ne ci biir këram. Benn bis mu gis Yonent bi salaam di naan, mu ne ko: "May ma ma naan." Soxna Aysa dal ci kawam ne ko: "Sangu bindi fi nga naan may ma ma naan." Waaye soxna Ummu Ayman ne: "Ah, yàgg naa ko liggéeyal, ndax moom doone ndaw ba tey maa ko yoroon di ko defal lépp, kon war naa mën a may ndox." Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Wax nga dëgg de." Daal di jël ndox ma jox ko mu naan. Mbokk yi, kooku mooy sunu royukaay. Nañ ko teg sunu kanam, bàyyi xel la sunu borom waxoon ne royukaay boo fet am ngeen ko ci yonent Yàlla bi, kon dafa leen ko seen royukaay. Sunu dund buñ bëggee mu jag, bëgg am ngërëmul Yàlla, am texe fii ci àddina ak àllaaxira, faaw ñu teg ko ci sunu kanam. Noonu la ko sunu sëriñ defe woon. Yàlla na ko Yàlla fayal.